Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Daare ma lay jox. Baa doola nga yor. Yow doo woo kooku indiloon mbay yaaram rek mu indil la. Waaw, wax ko mu indi ko ma fay ko. Fu dafa teel su ma génnee xaalis damay xëy di génne rek jox jotaguma dara woo ko laataan bi. Ah, danga ko gert, danga kaa gert, danga kaa gert. Partagé leen live bi mu yéeg.
Yow dama ko joxe.
Indi leen ma produit yi.
Non, yow joxe naa ko pare. Daa am saabu yu ma jël saabu yooyu la.
Partagé leen live bi mu yéeg. Maa ngi leen di nuyu, tàppate leen live bi yéen ñëpp. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ak Mame Ndiaye Savon l'international. Tubaarikàlla macha allah, nee naa leen ay wax amatul, bal du tàkk, fetal du jóg. Nee naa la comme réew mi fi mu toll, challenge bi maa tay la, kenn mënu ci dara. Challenge réew mi de fii mu toll nii, xale yi maa tay la, challenge bi maa tay la, maa tay. Yéen nga ni challenge bi maa tay la.
Jëlal li nga aj ko fee ba du taaj.
Challenge bi nii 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 ñu toogee, ku leen bëgg a sonal rek nee leen ko maa tay, du la door du la saaga devant tous les Sénégalais. Comme ñoom tubaarikàlla dañuy xëy chaque jour bu Yàlla sàq rek di seet lu ñu wax, di wut lu ñu wax, di wut loo xam ne tey buñ ko waxee réew mi tàkk. Moo tax ma ne leen devant tous les Sénégalais, tontu bi lenn la, ñëpp taxaw di xaar nga tontu, nga ne leen maa tey, kenn du la dóor, kenn du la saaga ci réew mi toll foofu. Ci kii tur bi kan la yow? Jàngo yow bon tur bi kan la ndongo? Ah.
Numéro kii la, téléphone kii la.
Kan bi sama téléphone la de, lii laa.
Ah, loolu kii la, partagé la.
Kan la woon?
Kii la, Amina. Waaw.
Amina yaa partagé fii.
Boo bëggee gaaw gaa weex. Waaw.
Waa da nga indi gaam pa da nga indi bu ci nekk rek, xaju ci taab bu ma la laaj nga indi ko. Indi ma crème de visage, indi lépp. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Li rew li waral coow laa ngi nii. Nee naa ko tubaarikàlla macha allah, bi ma àndeek moom ba tey fu ma jëm ci àdduna damay jël pay. Nee naa ko fu ma jëm ci àddina tubaarikàlla, li nga loo bëgg a dañuy di wàññi cadeau yi. Bu dee bu 25 000 bi doo am sirle, doo am sirle. Bu dee bu 25 bi doo am sirle, doo am aloe vera. Waaw, mais naa leen may aloe vera. Yow nongo wool kooku muy indi aloe vera yi. Tubaarikàlla macha allah, 77 369 04 45.
24.
Gamme bu 25 000 bi loolu la.
Fan nga nekk?
Bo
Wakaam waaw.
Waaw, kon ma defal ko sirle ba tey mën na nekk 77 369. Nee naa leen saabu xamaam bi ku ko amul wuti ko. Gamme bi 25 000 francs la, nga dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëccëg. Maam Ndiaye Savon jamono ji ñu toll réew mi yaa ko téye. Ma ne la ay waxi neen yéen a ngi de ana mu ay xa waaw après ci kanam dégg.
25 000.
Ma ne ko ay waxi neen. Gamme bi ma leen rëqal ni 25 000 francs laa ko jaay parce que amul aloe vera. Lii lépp dama koo offrir. Gamme bi lii mooy 25 000. Xoolal dama leen koy wan. Lii mooy 25 000, lii mooy 25 000 lii. Mais bu ma la jaayee lii 25 000, xoolal li ma lay offrir. Lii saabu xamaam la ak lait de corps Balla Gaye bi. Saabu xamaam bi nag dafa far ba mel ni lem, gis ngeen ko. Ay gis ngeen li ne ci taat beeg lépp li ne ci taat bi lu ñuul loolu gommage la. Lii dañ la ko offrir, savon de visage la. Lii crème de visage la. Lii sirle la bu am aloe vera ci biir. Da ngay jël aloe vera bi nga sëlëm ko ci sa kanam, bàyyi ko ci 3 minutes, 4 minutes nga doog ko utiliser. Nee naa la réew mi ay wax desatu fi, tubaarikàlla macha allah. Bu dee yéen ñi gis Mame Ndiaye Savon war ngeen a xam ndax Mame Ndiaye xees na wala xeesul. Ci digg place bi laa toog comme ni ma koy waxee chaque jour. Gamba promo bi jeex na parce que bu promo mooy dañ lay offrir lu baree bari. Tey offrir bi du bari, mais lii lañ lay jaayee à 15 à 25 000 francs.
Waaw.
Tey 25 000 lii rek lañ lay rëqal, lii lañ lay rëqal tey 25 000 francs, lii lañ lay rëqal, lii lañ lay rëqal à 25 000 francs. Nga woote téléphone 78 418 05 94, 77 369 04 45, 76 684 98 92. Ngeen woote téléphone. Te tey li gën a danse ci cas bi, dama leen a indil ñaari kii aloe vera, ñaari gommage bi tomate la, bi tomate bi la, bi collagène bi la, bi Tomate bi la, bii collagène bi la. Pot yi dafa jeex, amuñu ay pot ñu def ko fii, mais bii collagène bi la, bii di gommage. Ma chérie, moo ma xeesal ak aloe vera. Saabu xammaam laay sangoo ba set, comme saabu xammaam bi moo ngi nii, dama koy sangoo ba set. Su ma ko sangoowee ba daal di set, sama yaram xalaat ni set na, dama koy daal di teg ne le, daal di dajj aloe vera bi, daal di koy diw sama yaram ba mu tooy. Soo ko ci diwee nag day diw sedd guy. Boo ko diwee sa yaram ba mu tooy, nga tibb ci gommage bi, gommage sa yaram. Ma chérie, boo génnee da ngay laajte man man la wala du yow. Tey nag gommage bi, les deux choses. Xam ngeen ni tomate dafa baax. Tomate, bu fekkee da ngay xeesal, sa yaram di rouge, jëlal gommage bu tomate. Bu fekkee da ngay xeesal di am ay acné, jëlal gommage bu tomate. Waaye bu fekkee da ngay xeesal bëgg sa yaram rajeunir, jëlal collagène. Bu fekkee da ngay xeesal bëgg féete xale, jëlal collagène. Numéro yaa ngi noonu, tubaarikàlla. Fallou, wu joxel sa numéro. 76 684.
684. 98.
98.
92.
92. 77.
Yow sama
065. 66 70. Ngeen woote téléphone. Ma chérie, ma chérie, tubaarikàlla, macha Allah, nee naa leen ay wax amatu fi. 70 815 26 38, 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone, foo leen mën ci nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livré leen ko. Ma chérie, même boo mënul jënd yow lait de corps, saabu xammaam bi, fexeel la tout nga jënd ko. Ma chérie, bi may dem ci waawan yóbbuwuma lait de corps, non non, lait de corps topp ma. Lii laa jël, dama koy diw sama yaram comme samay copine laa nekkal, toog waxtaan ak ñoom ba ci kanam ma dem bombu ci. Lépp loo xam ni day teg lënd ci sa yaram du la dal. Ma chérie, saabu xamaam bi wër na àdduna, dem na partout dans le monde. Nee naa ko tubaarikàlla, su ma neexee ma ne la yaay jet privé, ndax jet privé dem na partout dans le monde. Sama saabu xamaam bi moo yëngal nguur, yëngal làmbaay. Nee naa la wax du am, bal du tàkk, fetal du jóg. Gis ngeen jaaykatu diw yu bari yoo xam ni suñu fuddanoo du génn parce que seeni loxo xeesul. Tubaarikàlla, nee naa la loxo yi xees yu bill yu normal, jamono ji boo ko bëggee, Maam Ndiaye Savon rek moo la ko mën a jox. Bu la neexee ma jox la lii, jox la lii, jox la crème mes pieds. Soo sangoo ba set, gommage ko, jël sa crème mes pieds diw. Yow mi nga xam da nga am kento, yow mi nga xam da nga am yaram bu dëgër, yow mi nga xam ne wër nga partout dans le monde munoo fexe ba xees, ñëwal nga woo Maam Ndiaye Savon. Chéri, ku ma jaay xeesoo ma tamponné kase. Xam nga lu may bañ? Nga jeexal diw ñëw ne xeesuma, boobaa da ngay tàllal ba ci ba caaka njaay. Waaye nee naa la bu fekkee dama laa jaay satisfaire wu la, boo ñëwee dama lay trouver solution, parce que li may jaay dafa baax. Àdduna wërngal bépp ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ko waxtaanee.
Awa, jëlal livraison yooyu nga indi ko fee.
77 369 04 45, 78. Lii mooy 25 000 francs. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ni bëggoo sirle bi, aloe vera bi moo la gënal, ñu rëqal la aloe vera, mais 25 000 francs lii la. Lii mooy 25 000, lii moo war a nekk 25 000 normalement, mais dañ lay offrir crème de visage, offrir la lii. Sirle bii nag 5 000 francs lay jar, mais dafa am en même temps aloe vera. Aloe vera baa ngi nii, aloe vera limon la. Danga koy jël nga def ko sa kanam 3 minutes, 4 minutes. Boo ko defee sa kanam 3 minutes, 4 minutes, nga daal di sëlëmu, nga daal di sëlëmu. Soo ko sëlëmoo ba mu set, nga jël deux yi, deux choses yi andi ma xool bi.
Amina, wool ma ko waa mu wax la fan la nekk. 12 000 la tudd.
Waaw, envoyé ko dama jël
78 418 07. Waaw, dama koy jox Babacar mu def defaral ma. 77 727, chargé ma leen 25 35.
Changé naa ko mais
Pas chargé sama yaay.
Allo, allo.
Waaw.
Doomu bale yi de ma nga jël wit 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 ak ay téléphone xale yi.
Benn waaw.
Am chargeur yi nekk foofu bara. Waaw, yooyu samay verre la, wut naa ko ba sonn. Yii samay verre la.
Allo.
Am lii, dugal ko ci mbuus bi, su may dem dama koy yóbbuwaat. Am, su may dem Chine dama koy yóbbu. Am ñaari dama koy chargé, ma defaral leen ko. Doomu bare yi laa koy defaral.
77 369 04 45, 78 418 05 94, ngeen woote téléphone.
Fatick la am.
Foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livrer leen ko.
Allo, waaw.
Gamme bu 10 000, c'est disponible. Gamme bu 15 000, c'est disponible. Gamme bu 20 000 francs tamit, c'est disponible. Woote leen téléphone, foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livrer leen ko.
Waaw, fan nga nekk?
Lii ma leen wax nii, yow mi nga xam ni sa kanam du xees, yow mi nga xam ni sa kanam dafa am acné, yow mi nga xam ni sa kanam day niin, yow mi nga xam ni foo toll sa kanam day niin tout le temps, minutes, 4 minutes nga daal di sëlmu ci.
Ah, Nga nekk bëgg tàngalu bi baaxul.
Boo demee nga sëlmu ci, nga daal di arrêté. Boo sëlmoo pare, nga jël bi boxe ko ci biir, di ko diw sa kanam.
Xaaral bul coupé, ma jël numéro. Tàngalu sa numéro bii la ah.
Day dindi acné, day dindi lépp loo xam ne bokkut ci sa yaram, da koy dindi. Moom mi ngi jar 5000 francs.
Waaw.
Foo leen mën ci nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livrer leen ko. Gamme bu 15 000 francs, c'est disponible. Diw bu 10 000 francs, c'est disponible.
Fallou, waa coupé livré na ko indi de.
Baye Mbène, ci loo nekk? 77 369 04 45. Léegi dafa am lu ma bëgg a indi ci place bi lu bees,
Allo,
ndax tubaarikàlla nee naa leen ku ci nekk sa nawle mooy sa gaynde.
allo,
Te nag yéen a ngi may topp boobu ba léegi, te nag nee naa la topp dafa fort. Léegi dama bëgg a valider sama lait de corps, ma valider leen lait de corps bu 5000 francs.
allo, waaw.
Dama leen ko bëgg a valider, du bokk ak promo.
5000. Allo, waa.
Non, non, du bokk ak promo. Momo moom bébé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Momo borom Europe, ndeysaan, moom Maam Ndiaye savon rek lay topp, bëgg Maam Ndiaye, di tiitaroo Maam Ndiaye.
10 000.
Waaye nee naa la bëgg goo gis yëg a koy fay. Bu dee li ma leen di proposé neex na leen, def leen ay cœur.
Am 10 000.
Dama leen a bëgg a accepter sama place lait de corps bu 5000, bu dul promo ak promo.
10 000 la waa, 10 000. Ah, waa soxna si kii day live moo tax.
Jox ma lait de corps bu ndaw bi.
Waa dégg nga ma de, bu fekkee moom day live nag, loolu nag kooku bëri bu du am.
Yaa ngi dégg? Ah waaw, bu ngeen kontaanee voté leen ngeen def cœur.
Jaara 10 000.
Bu ngeen kontaanee voté leen ngeen def cœur. Bu dul promo, dama leen a bëgg a accepter ci biir place bi 300 ml, ma jaayee leen ko 5000 francs.
10 000 lay fay waa.
Wax du am, bal du tàq, fetal du jóg.
Saabu 10 000 bu xam.
À partir de maintenant, à partir de aujourd'hui, à partir de weeru gàmb gi laa ko defoon, fekke déwén dañuy baaxantal.
Baax na, sa numéro bii la. Waa,
À partir de maintenant, ça va?
300,
Noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va? À partir de maintenant, lait de corps bu 5000 validé naa ko fii ci sama place.
350 000. Waa baax na, jël naa
À partir de maintenant, lait de corps bu 5000 validé naa ko sama place.
xaar. Faat doo indi xamam bu baax
Léegi lait de corps bu 5000 validé naa ko sama place. Léegi bu dee gamme bu 15 000 bi, léegi lii ngay am. Jox ma savon bu ndaw.
Baax na waa. Am caara.
Lii ngay am bu dee gamme bu 15 000, dangay am lii, am lii.
Allo,
Yaa ngi dégg? Boo amee lii, ñu tegal la gommage.
dama benn xamam, ça va bien.
Léegi lait de corps bu 15 000, lii ngay am, lii la ngay am.
Aloe vera nga bëgg?
Lait de corps léegi ña kii jali.
Aloe vera 2000.
Léegi lait de corps yi 5000 lay jar, dégg nga? Lait de corps yi doon jar 10 000 francs, indil naa leen ko ci 5000 francs.
Déedéet, danga may wax fan nga dëkk ba pare.
Léegi lait de corps bii mooy jar 10 000, lait de corps yii yu mag yi mooy jar 15 000. Léegi lait de corps bu 10 000, bu 5000 francs, comme nit ñi dañ ma yaakaar, ku nekk ñi naan Mame Ndiaye Savon, ñun dañoo bëgg di diwu.
Ah, doo lii de, doo validé, dañ lay bindal sa numéro.
Léeg-léeg di weer bi dafay sori ci ñun. Gàmbu ñaata?
Léegi lan ngay
Léeg-léeg weer bi dafay sori ci ñun, te dañoo bëgg nga defaral ñu loo xam ni tey bu weer bi soree duñ ci gaañu.
waa 2000 la, numéro bii la ah.
Léegi ma ne leen pourquoi pas,
Waa
ma ne ko pourquoi pas, ma ne leen pourquoi pas. Léegi lait de corps lii ma la tegal lépp 15 000 francs la. Dangay am lait de corps, am savon, am crème de visage, am gommage tomate.
am
Ah, ñu daal di lay tegal savon de visage.
Gibraltar
Kon gamme bi lépp 15 000 francs la. Woote leen 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 boobu ñaata la?
benn aloe vera dama koy dindi.
78 418 05 94, 77 369 04 45.
Waa allo, ça va
Kon lii ñu la tegal lépp 15 000 francs la.
maa ngi ci jàmm waa.
Bu dee lee Balla Gaye, 70 815 26 38, 76
5000, 5000 la jar, 5000, 10 000 kay, 10 000, 10 000 la
684 98 92, les 77 727 25 35.
xamam 10 000 la. Fan la nekk? Sama
Numéro yooyu yëpp ñu leen di jox pour waa place bi la. Da ngeen di woote ci numéro yooyu yëpp, bu ngeen ci woote di ngeen jot, te ngeen di tàppate lu ngeen tàppate ma xeeb.
Dañ la koy bindal ba lépp indi ko doog a
Chéri, ma chérie, waa ki Maam Ndiaye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nee naa leen tubaarikàlla, yéen a fier, Yéen a fier ci seen leader. Tubaarikàlla, macha Allah. Man dama doon wax naan ku ma topp ak ku ma toppul, je m'en fous, mais man jamono ji xam naa ne yéen man ngeen di topp, te man tamit yéen laay topp, te waxtu am bal du tàkk, fetal du jóg. Tubaarikàlla, bii 15 ah 100 ma ca liggéeyee di liggéey di liggéey, 10 millions bi ma njëkk a dajale, yow laa ko jox, moom nga jël, moom nga ma njëkk a kuulele. Barke Serigne Touba Mbacke.
Numéro bi nii la.
Ba tey ba nii ma toogee tey di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sa loxo jugu ci. Say conseil day ñëw ci man. Doo yoroo TikTok bañ na ko, Facebook la yor. Lu mu gis ci Facebook dama koy envoyé. Ma ne ko kon yow sant naa ba nga yorulee TikTok, ndax boo yoroon TikTok li may wax ak li may jëf ci réew mi danga may bax. Waaye amul TikTok, xamul lu mu wax. Nit ñi dañ koy ñëw ne ko sa jarbaat dee ko mu arrêté, mu ne leen man sama jarbaat lan la def. Nga baax, bari valeur. Pape Aw, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na ñuy dem ba di la weer ak a weri. Yaa gore, bu ñuy wër gor ba egg ci yow, bu yeboo ñu toog. Man ku ma defalul dara duma ko wax, loolu Yàlla def. Dem na wëraat ngeen keneen ku ñëw di jaayaat suukaru jabet.
Waaye kii neex na de.
Ah, ku ma jax baax na, baax na. Man mii baax na, bu ma jëndal baax na. Man sama yaay dafa jabet, sama papa dafa jabet. Sama jabet dama ko gis nii muy ñëw. Waaw kay, sama jabet dama ko gis nii muy ñëw. Suukar, ku am sa suukar teel. Jabet dono la, jabet dono la.
Loolu lañ ma moo tax dama lekk suukar. Waaye buy rek laay naan alors.
Jabet, hey, allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Jabet dono la.
Waaw.
Man sama yaay dafa jabet, sama papa dafa jabet, sama maam dafa jabet, sunu waa kër ñëpp a jabet. Famille jabet boo koy wër ba egg ci sunu kër, bu yeboo nga taxaw. Ku yorati sa ziir tàllalal, ndax iban bientôt damay jabet, waaye damay sàmm sama diggante ak jabet ba duma dal. Ku dul xalaat ñetti fanu bàmmeel, lu la neex defal. Ku dul xalaat ñetti fanu bàmmeel, lu la neex defal. Ba xool armeel yi, garab yi sax ci biir nit ñi.
Allo.
Garab ga armeel ya lëndëm, kenn defu ci courant. Ma ne leen ñi doon war ci oto yi tey ñoo tëdd fii. Kon Yàlla baax na, Yàlla na nu Yàlla fay suñu xol. Armeel yi metti gi mu metti, ku yebu jëf-jëf ju baax, gàncax gi day sax ci sa kaw, taw bi di taa ci sa kaw, dax gi dekk ci sa kaw, doo mën a yuuxu, doo mën a ne oh, doo mën a. Waaye fi mu ne nii sama dund gi vérité laa ko def.
Gambu 15.
Vérité laa def sama dund gi, vérité ak personnalité. Man daraay àdduna jaralu ma ma sacrifier sama vie. Bu dee jabe tey rayee dina tàllal ba sibi xutaan. Gàmbu ñaata? Waaye jënduñu jay na ma. Man bu may romb damay ñaanal néew yi. Armeel bu ma mën a romb ci àdduna damay ñaanal néew yi. Ma romb armeelu Pikine, armeelu Pikine dafa lëndëm, ma xool ko tiit naan 78 418 05 94 di joxe sama numéro.
Bëgg a déglu laay.
Sama numéro yi laa joxe, laa doon jox néew yi, ndax dama tiit. Man li ma gis ci armeel yi musuma ko gis ci àddina. Moo tax ku ci nekk rek jëfal lu baax, ku jëful lu baax perte nga. Man moom xam naa ni sama jëf ju bon xeesal la ak yëf yi bon yi, waaye man yi bon yëpp bàyyi naa ko. Daan naa def yëpp, daan naa banoon naa nag. Man mii dama tëwoon, ni ngeen may gisee ak maa tëwoon, waaye léegi dama tuub. Xeesal daal laa nekkee ci réew mi ak jaayum xeesal, waaye defuma dara loo xam ne rek Yàlla dina ma lakk jamono ji ñu toll. Maa ngi julli. Wisitaane ma Maam Ndiaye, ndax yaa ngi julli waxtu bi? Ma ne ko benn waxtu laay julli. Mu ne ma kañ? Ma ne ko fajar ak guddi. Ay Yàlla, allahu akbar. Gambu 50 000 la. Inaali yow jënd ñu inaa nee ko bii 50 000 la. Inaali laay wa inaali rajo xool. Wisita nag fu ñu toll day julli. Ne ma maam yaa ngi julli? Ma ne ko man boo duggee sama néeg mooy tablier yooyu di ànd ak chambre à coucher yi, sama sijaadaa ngi fa, li may jullee ngi fa, sama kurus, ñaari kurus laa teg. Aziz Dabala bi mu gaañoo damay julli di julli di julli ba nar a dugg ci dër bi ndax tiit. Damay julli di julli di julli di julli di julli ba tudd Yàlla sunu borom, barke Mamadou Fadal. Waaye armeer yi dama fee romb, barke Seydina Mouhamed, damaa yëndu armeer yi mu lëndëm kiris. Allahu akbar. Ma xool, ma xool, ma xool armeer yi amul làmp. Ma xool ñi tëdd ñu sàngee leen suuf, ma leen di ñaanal ba tiit naan 78 418 05 94, Yàlla bu malaaka bi jël sama numéro pour woo ma téléphone ndax dama tiit. Maa séeri armeer yi lëndëm na de. Allahu akbar. Ay waa ñëpp a tëddoon doon nañu yor téléphone, doon nañ TikTok, doon nañu waxtaan ak seeni nit. Ña fa tëdd yoratuñ téléphone, waxtaanu noog seen nit, waxtaanu noog seen dara. Man moom dama part personnel dama tiit, te man waxtu bi juróom dama ko, man damay julli man, mais xam nga ban heure laay man xam.
Kañ laay julli? Fajar ak guddi. Guddi moom bu ma wàccee ba sangu ba set, damay tëpp tëppal di julli di ñaan. Waaye bu fajaree ma julli ñaan. Waaye man daal sama rab bi xam nga lan lay bañ? Ay 2 heures, ay 5 heures.
30 000.
2 heures, 5 heures, rab bi bëgg ko.
Waaye 5 heures.
Yaa ma woon sànq.
5 heures moo diis, 2 heures dafa diis. Heure añ yaa ngi xalaat ceebu jën benn mbay nga dank. Bu ngoon jotee yaa ngi bëgg a wéeru déglu ay musique. Ay ñun iblis dag iblis tee nañu. Man moom innaali laay way innaali raaju xoon rek laay dund ci réew mi. Man moom su ma demee safara, su ma demee àjjana, man Yàlla sunu borom la. Waaye man am na sama xarit yoo xam moo leen séenee àjjana, man dinaa gëm ni dinaa dugg àjjana ndax maa leen gën. Am naa xarit yoo xam ne moom bu ma leen séenee àjjana damay wax: "Calme-toi Mame Ndiaye Savon, calme-toi Mame Ndiaye Savon, di nga dugg àjjana." Barki Seydina Mouhamed. Am naa xarit yoo xam ne buñ duggee àjjana, ñooñu buñ duggee àjjana sax Yàlla la, duñ def dara lu baax, defuñu dara lu baax. Ba dëgg Fanta bu moom.
Crème même pied lay am.
Fa gambu ñaata?
15 000.
Fanta bu moom bu ma ko séenee àjjana rek damay wéeru. Fanta bu moom bu ma ko séenee àjjana damay wéeru. Fanta Mbuub laa xam ne bu ma ko séenee àjjana damay wéeru, xam ne man dinaa dugg àjjana. Su ma rombee nii rek bal koo àjjana yi gis Fanta di tàllal loxo, dama naan di courage Mame Ndiaye Savon, da ngay dugg àjjana. Ba fa dëgg Yàlla, am naa xarit yoo xam ne moom duñu dugg àjjana. Àjjana dañ koy dégg. Ku dul xalaat ñetti fanu bàmmeel, lu la neex defal.
Allo.
Fanta moom noonu la def si xam nga dañoo am fit. Ñu bàyyi ba guddi ñu ne ñun ay vedette lañ. Ñu bàyyi ba guddi màggal Tuubaa gi ay 11h ñu ne ñun ay vedette lañ, taal sunu oto jumali bàq ya. Fanta nan la tëggee tànkam rek surux ci benn bàmmeel rek yuux. Ah.
Ma koy génn du yuux laa ya fàtte.
Allah.
Mu ne nga def gambu 15 000 bu am xamaam.
Gambu 15 000 bu am xamaam. Waa lii lay am, diw ak xamaam, diw rek lay am.
Génn armée la mooy yuux.
Yaa ngi dégg, dañoo bàyyi bu ñaata. Waa léegi bu ma leen fenee, est-ce que di ngeen ma déglu? Ñun ñoo bàyyi ba 11h ñu ne ay vedette la, ñu def 4 oto, ma def ba def 4 sambar bi yëpp, sama employé yëpp yëpp ñëpp. Yaa ngi dégg, man Fanta Mbuub, Fanta Mbuub otoom ak sama ñetti oto, ñu daal di jëmali nag bàq ya. May seet sama benn nijaay di ko ñaanal. Yow daal naka lañ duggee bàq ya, bàq yaa nga lëndama lëndama lëndam. Fanta Mbuub jékki-jékki saa rek surux ci benn bàmmeel ne wooy. Ma ne ko seetaatal sa fii, ma ne ko jaal Mbuub seetaatal sa fii, am na loo def ndax suruxuma kenn suruxul, yow rek yaa surux, seetaatal sa fii. Fanta gis nga bi mu yuuxoo daa ba dugg ci bàmmeel bi, leer na ma ni boobu bàmmeel bu bees ta rek bu waaj a surux rek, Fanta mu teg ca tànkam rek surux ci biir bàmmeel bi. Yéen nag waaraatekat yi, seetal leen ma loolu lan la. Fanta boobu ba tey dafa feebar, fu ne mu dem fa di saraxe, dafa tiit. Ma ne ko di yaa toog ci réew mi rek naan wuy meeru natt bi. Leer na ma ni bàmmeel boobu ku yoroon natt la na la jéppi, ku yoroon natt la, bàmmeel boobu ku yoroon natt la rek jéppi Fanta boobu rek surux. Fanta Mbuub surux rek, Fanta Mbuub yuux. Yaa ngi dégg, Fanta Mbuub dafa yuux daal di surux ci biir bàmmeel bi. Leer na ma ni bàmmeel ba mu dëgg kooku daa yoroon natt, natt la yoroon rek. Comme moom li muy wax naan man la meeru natt bi, duma ko naan lii, duma ko naan, jabet laay bañ, xalaatuma naan lii sax, bu ma ko sax joxati duma ko naan, jabet duma ko naan. Yow sa vie dafa gàccax, bu góolu baax nga bëgg ma jox ay vie, man sacrifié wu ma sama vie bi, bu sax sonal sa bopp. Yaa ngi dégg? Waaw kay. Ah, ma ne ko Fanta Mbuub de leen na ma ni natt jaa natt yi mu yor, bàmmeel bi mu suruxoon kooku ay natt la yoroon, te kooku ba ñuy sàngoo suuf kooku jigéen la. Fanta dafa surux ci bàmmeel ba tey déggoo leen Fanta bu li muy mën a wax wax wax, déggoo leen ba tey rek mu toog naan ba ma demee bàqee dama surux, waxu ko fenn, man mii maa leen ko wax, dafa surux. Fanta dafa surux ci biir bàmmeel bi, barki Seydina Muhammad. Kooku natt la yoroon, xam naa mu dégg Fanta Mbuub naan jaal Mbuub jaal Caam natt yi ma yor, mu bàyyi bu yooru Fanta ba mu dégg ni borom natt yi ñëw na rek mu tëmbaxal tànk bi. Lii la Fanta def. Léegi nag moom ñetti fanu baam, man Fanta moom moo ko séenee àjjana ci balcon yi dinaa wax Maam Ndiaye di courage ak Maam Ndiaye Savon calme-toi ndax di nga dugg àjjana. Mënuma ci dara nag, loolu la Yàlla dogal. Gambie ngeen ma tegloo 50 000 te jëndoo leen ko, man moo tax seeni wax bi te waxuma ko sax, sonn ma ci. Li ma mën a teg rek laay teg, lu ma mënta teg client yi dama foog ne dañuy 15 di ko dëpp. 77 369 04 45, 78 418 05 94 ngeen woote téléphone. 70 815 26 30 38. Fandiaye moom xam naa ne àjjana da koy dégg rek. Moom dèjà mag la sax, màgget na léegi, waaye moom àjjana da koy dégg. Wisita moom bu duggee àjjana ma xam ne man damay dugg àjjana. Xam moom mi ngi julli moom. Wisita waxtu du ko raw, waaye du dugg àjjana ndax dafa mën a topp kaax. Lu la réer ci réew mi rek Wisita ko téye ci loxoom, kaa yëpp la xam. Lan la? 76 684 98 92.
Lay sàkkul barke ca kër ga.
Sëy xale la boo ca juree doom. Sëy xale la boo ca juree doom.
Sëriñ Fa.
Sëy xale la boo ca juree doom jam nañ la. Jàppandal sama waa ji borom ñoowaan nga ca xay ga moo ma ko defaraloon yàgg na, dama ko dencoon. Tey ma ñëw rek daal di koy xëccoo, daal di koy frigo, mu daal di jekk tubaabe bay bëgg a dee. Nee naa ko sama waa ji foo jaar yoon la. Tubaarikàlla mbokkum yaay ulay matu woo, mbokkum yaay Astu kure, mbokkum yaay faa Yaasin nag. Tubaarikàlla sama waa jooju nga xam ne moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Nee naa la weer bi lay am 8 ans ci suuf. Sama waa ji ndeysaan noonu lañ la nammee, di la ñaanal fi nga jugee gënal la fi nga jóge nii, fa nga jëm gënal la ko ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke. Te yaakaar naa ne nag yaa ngay àjjanay Firdawsi ndax am nga nabi. Te nee nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko tuddee doom sa yàpp yaram araamal na safara. Te tubaarikàlla tudde nga ba am Muhammad. Sama waa ji yàlla na suuf oyof ci sa kaw ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla aar, yàlla na la Yàlla yiir. Seydina Muhammad rek nga bëggoon sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na la teeru ca àjjanay Firdawsi ya. Tubaarikaal nag sama waaj da nga bëggoon organiser ak togg ak yàq, nekkal foofu di togg ak a yàq di organiser. Sama waaj yàlla boo am loo ragal, yàlla boo gis loo ragal. Sama waaj yàlla na suuf oyof sa kaw. Sama xol, sama xel, sama xalaat yépp a ngi ci yow. Duma la fàtte ba koroog yombal xiyaam. Ma ne ko duma la mës a fàtte faa Yaasin ba koroog yombal xiyaam, ndax dañ daan diisoo loo diisoowul kenn. Da doon am doom ndeysaan, yàlla mu daa di da doon am doom, sama xarit la, mu daa di gaañu. Kooku laa mës a jooy ba bërëngu. Dama ko doon jooy bay bërëngu. Bi muy am doom lenn la mujjee waxante ak man. Fekk ma ci salon Salbe ne ma maam, ma ne ko ah, mu ne ma yaa sol blouson boobu saaga ma. Ci lañ gëj a wax. Ne ma blouson bi nga sol naan da ngay supporter xaw ma zeng yaay saaga ma. Ne ma maa ngi ñëw. Ci laa ko gëj a gisee nii may waxee ak yéen. Loolu la mu mujj kàddu bu mu mujjee wax ak man. Loolu la moo tax duma ko fàtte. Lii la ma wax, wan ma ginnaaw ree, mu dem ndeysaan di accoucher ji, Yàlla jël bakkanam. Da daan diisoog man, jàmbaari sëykat. Da daan diisoog man loo xam ne du ko diisoog nit. Da daan toog di waxtaan ak man ba juuru dëjëm. Jëkkëram daf maa fekk ba fi ma toog ne ma li nga doon wax ak faa yépp dégg naa. Daa jël téléphone yu jëkk jabar ji ndeysaan di déglu sama discussion ak jabar ji. Tey bu ma ko waxoon lu ñaaw, tey lu ñaaw loolu jëkkëram daf ma koy xool, fekk ma naan ko muñal sëyal ndeysaan. Dama yàgg a baax. Ma koy ñaanal gudd fan ak ma koy ñaanal yàlla na suuf oyof ci kawam. Su fi nekkoon du ngeen ma xam, kookoo ma gën a neex. Dañu daan ànd tànn béer wala ñu ànd xew, ma dégg Baara Mbay siif, ma ne ko man Baara Mbay mënuma ko muñ, ndaxte Baara Mbay day xasan sama tànk ngir biram ñambacax, biram ñambacax, biram ñambacax mën na ma rey. Mu ne ma bu dee yow Pël Fuuta bi yaa mën a dégg biram ñambacax di naaw massa maag man mii tukulu, man mii sëtul ak daaw. Loolu la ma daan wax. Suñu àndee tànni béer wala ñu ànd xew wala ñu ànd dara, damay jékki-jékki saa ñu tëgg Baara Mbay rek ma rëq yuuxu daal di daw tëb Baara Mbay. Mu daan ne ma yow da nga neex maam, moom moo daan ma wax yow da nga neex, naan yow yaa neex. Loolu la ma daan wax, naa ma yow yaa neex. Ne ma bu dee yow Pël Fuuta bii yow la Baara Mbay di daane massa maag man lébu bi nga xam ne surtout la daaw la.
Suñu tëggee Baara Mbay, du ma mën a téye samay loxo, du ma mën a téye samay tànk. Ñuy diisoo lu mu diisoowul nit. Yàlla jël ko. Barke Seydina Muhammad, dañ daan waxtaan ndeysaan, muy jàmbaari sëykat, nekkoon ku baax, ku am valeur, ku am personnalité. Di ko ñaanal Yàlla na eggalee ndawam ca àjjanay Firdaws, Yàlla na suuf oyof ci kawam, Yàlla bu mu gis lu mu ragal, Yàlla na taseeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom rek la bëggoon. Dama ko kooku laa mës a jooy ci dëj ba réeroo. Kooku dama koo jooy ba feebar. Bi ma ko jooyee laa gën a jooy nit ku gaañu. Damay jooy nit ku gaañ, mais kooku li ma ko jooy musuma ko jooy nit. Parce que imaginel ñoo daan nekk 31 bu ñëpp demaan baali, man moom Salbe, ñun ñëpp ñoo daan nekk salon ñoom Salbe, ñoom Astou Kouré, corriger suñuy ginaar, toog di waxtaan, di kaf, di foo, di reetaan. Xoolal su ma toogee ci salon bi, buy ñëw, su bëggee ma xam ne moo ngi ñëw rek, day yuux waa. Bu ko defee ñun ñëpp ci tourné naan ko bàyyi li ngay def, yow dangaa baadoolo, booy ñëw ñëppay xam ne non. Loolu lu neexee noonu, lu neexee noonu mosul am. Barki Seydina Muhammad, moo tax deewal ma dee amul, waaye deewal ma torox am na.
Mi ngi noonu ma teg.
Nit ku baax bu 30 000 la.
35 000.
30.
5 000.
Waa, day amaat beneen lait de corps. Deewal ma dee bii 35 000 la. Deewal ma dee amul, waaye deewal ma torox am na.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu.
Kooku man duma ko fàtte. Ndeysaan, mu gaañu même pas Fayasin. Fayasin yaayam moo gaañu, yaayam moo gaañu, yaayam moo gaañu, même pas un an mu gaañu, mu gaañu même pas dara, magam gaañuwaat. Non, lu metti. Ko ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam, bàyyi na fi njaboot su ndaw. Bi muy accouché ba gaañu, dafay bàyyi doom ju góor. Doom ju góor gi léegi mu ngi États-Unis, macha Allah. Di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Fayasin, fu ñu mënta nekk ci àdduna, sunu xel ak sunu xol ak sunu xalaat du denc ci yow.
Benn bi saabu, benn la ko Balla.
Dañ daan ànd syndicat, man moom ulay mat dem di buuju ji syndicat, te ay mag lañ de.
Waaw, fan
Te ay mag lañ booba, di waxtaan, di diisoo. Noo dee dafa garaaw. Dee moo mën a tàkkale nit ak nit. Xanaa xamoo xulloo du dara, xulloo du dara, rayante du dara. Xam nga nit lan moo la mën a tàkkale moom? Mu dugg ci biir bàmmeel, mu leer la ni kii dootoo ko gisati.
Xaw ma ko de, xanaa mu
Soo ko gisatee, dangaa dem ba tiim bàmmeelam, te boo tiimee bàmmeelam moom doo ko gis.
Jëlal.
Moo tax dee dafa garaaw. Foo mënti toog, nit ku baax, foo mënti toog ci àddina, del xalaat dee. Ku ko dul xalaat doo nit. Man dama sikk, dama mën a tooñ, mais dama mën a mbal, mais damay xalaat dee. Man fu ma toll damay xalaat dee. Bu ma rombee ci armeel, barke Seydina Muhammad, du ma leen romb te ñaanu ma. Chaque jour damay romb ci armeel, su ma ñaanee pare sama xel danaan kër ci moom, ndax fa la tëdd suma armeel yi. Ma ne ko sama xarit bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, yàlla na suuf oyof ci sa kaw. Parce que ñun noonu lañ meloon, ñun noonu lañ daan waxtaanee. Sama xarit bi, ci loo ne, namm naa la, yaa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar. Noonu laa koy ziare. Di ñaanal waaw Adama Sankare ngi noonu, Sankare Kaba yéeri tubaarikàlla, sa yaay jaa ngi fii tëdd. Waaye yow it nga baax, bari valeur, am personnalité. Sa yaay ji bi mu tëddee fii fàtte woo ko benn yoon, bàmmeel bi tabax nga ko mu dee nag sa baay nag tubaarikàlla, macha Allah, sama waa ji tubaarikàlla. Nee na Maam Ndiaye Savon, foo ku ma bëgg a gis vendredi fekk ma armeel ya. Sa yaay ji rek nga doyloo, nga am ñaanu waajur. Sama doom fa ma la teg ci marché Maam Jaara, yaa ngi ko toog noonu di liggéey, bañ na ko ba yaay nga may wax, doo sàllal ko sama tur, yaay rek nga may wax. Sa yaay ngi fii ci armeel yi tëdd, sunu armeel yi, ku baax ku ne ngi fi tëdd, ku baax ku ne ngi tëdd ci sunu armeel Pikine yi, ku baax ku ne, borom daraja bu ne, mag ñu baax ñëpp a ngi fii tëdd. Ndeysaan, Yàlla na suuf sa ba tax man du ma jaaree armeel, damay ñaan, damay ñaan ba xamatuma lu may ñaan, may joxe sama numéro. Xanaa man maa gën a neex. Aloe vera yi ñëw na, compté nga ko 100.
Waaw, non, daa manqué ñaar. 98 000 nga koy.
80. Am na ma wecc deux bi, ma jox ko 100 000, ma wecc ma 2000. Ci Seydina Muhammad yor nga 2000.
Boo ko defee détail lay doon, te day ëpp sax benn. Boo ko defee détail la, dañ la koy jaayee comme détail, te day ëpp benn. Gamme bi ñu ci dindi, duñ ci dindi dara.
Allo. Ça va?
Man sama ambiance bi du ci man ñi ma xam dëgg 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 xam nañ ni man sama ambiance du TikTok moo tax may ambiance. Man bi may ambiance boobu TikTok xewagul. Man groupe yi laa nekkoon du ko ruq ba mel ni suul.
Waaw.
Ci groupe yi laay nekk di wax ay bal, ci groupe yi laay wax di wax ay man ci man tojatuma dëkk bi ni ma toogee, tojatuma dëkk bi, man defatuma dara, man defatuma dara. Man dama yàgg a neex, damay nekk ci groupe bi te xoolal jour bi ma stressé, jour bi ma amee naqar, man jour boobu laa gën a mën a toj groupe di wax ay bal, te lu ma wax duma ci jaaraat.
Envoyé
Yàlla moo koy def ci nit, kenn mënu ci dara. Nit doo jékki-jékki saare bëgg a neex, déedéet. Neex jox ma foofu aloe vera, yow da ngay neex.
Waaw.
Neex Yàllaa ko def ci nit, te man Yàlla da koo def ci man. Franchement di parler, dama neex.
Déedéet, dangay wax
Te nag boo leen toogee ba mu yàgg de leen xalaat.
Waaw, danga koy dugal.
Ak Serigne Touba, ku du xalaat, ku du xalaat, ku du xalaat, ku du xalaat. Gamme bi ma leen tegal 30 000 la.
Assistant mandat ça va.
Gamme bi ma la tegal nii lépp 30 000 la. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Yàlla nañu Yàlla yërëm te yéexee ñu. Daal sama rab bi xam nga lan lay bañ? Ay 2 heures, ay 5 heures.
30 000.
2 heures, 5 heures, rab bi bëgg ko.
Waaye 5 heures.
Yaa ma waxoon sànq.
5 heures moo diis.
Envoyé nga ma capture 30.
2 heures dafa diis, heure añ yaa ngi xalaat ceebu jën benn mbay nga dank bu ngoon jotee yaa ngi bëgg a wéeru déglu ay musique ay ñun iblis da iblis tee nañu. Man moom inaali laay way inaali raaju xoon rek laay dund ci réew mi. Man moom su ma demee safara, su ma demee àjjana, man Yàlla sunu borom la. Waaye man am na sama xarit yoo xam moo leen séenee àjjana, man dinaa gëm ni dinaa dugg àjjana ndax maa leen gën. Am naa xarit yoo xam ne moom bu ma leen séenee àjjana damay wax calme-toi Mame Ndiaye Savon, calme-toi Mame Ndiaye Savon, di nga dugg àjjana. Barke Seydina Mohamed. Am naa xarit yoo xam ne buñ duggee àjjana, ñooñu buñ duggee àjjana sax Yàlla la, duñ def dara lu baax, defuñu dara lu baax. Ba dëgg Fanta bu moom Fa gambu ñaata?
Crème même pied lay am. 15 000.
Fanta bu moom bu ma ko séenee àjjana rek damay wéeru. Fanta bu moom bu ma ko séenee àjjana damay wéeru. Fanta Mbuub laa xam ne bu ma ko séenee àjjana damay wéeru, xam ne man dinaa dugg àjjana. Su ma rombee nii rek bal koo àjjana yi gis Fanta di tàllal loxo, dama naan di courage Mame Ndiaye Savon, da ngay dugg àjjana. Ba fa dëgg Yàlla am naa xarit yoo xam ne moom duñu dugg àjjana. Àjjana dañ koy dégg. Ku dul xalaat ñetti fanu bàmmeel lu la neex defal.
Allo.
Fanta moom noonu la def si xam nga dañoo am fit. Ñu bàyyi ba guddi ñu ne ñun ay vedette lañ. Ñu bàyyi ba guddi màggal Touba gi ay 11h ñu ne ñun ay vedette lañ, taal suñu oto jumali bàq ya. Fanta nan la tëggee tànkam rek surux ci benn bàmmeel rek yuux. Ah.
Ma koy génn du yuuxu laa ya fàcc.
Allah.
Mu ne nga def gamme 15 000 bu am xamaam.
Gambu 15 000 du am xamaam, waa lii lay am diw ak xamaam.
Ak ma koy génn.
Diw rek lay am.
Ak génn armée la may yuuxu.
Yaa ngi dégg, dañoo bàyyi bu ñaata waa léegi bu ma leen fenee, est-ce que di ngeen ma déglu? Ñun ñoo bàyyi ba 11h ñu ne ay vedette la, ñu def 4 oto, ma def ba def 4 sambar bi yëpp, sama employé yëpp yëpp ñëpp. Yaa ngi dégg, man Fanta Mbuub otoom ak sama ñetti oto, ñu daal di jëmali nag bàq ya. May seet sama benn nijaay di ko ñaanal. Yow daal naka lañ duggee bàq ya, bàq yaa nga lëndama lëndama lëndam. Fanta Mbuub jékki-jékki saa rek surux ci benn bàmmeel ne wooy. Ma ne ko seetaatal sa fii, ma ne ko jaar Mbuub seetaatal sa fii, am na loo def ndax suruxuma kenn suruxul, yow rek yaa surux, seetaatal sa fii. Fanta gis nga bi mu yuuxoo daa ba dugg ci bàmmeel bi, leer na ma ni boobu bàmmeel bu bees la rek bu waaj a surux rek, Fanta mu teg ca tànkam rek surux ci biir bàmmeel bi. Yéen nag waaraatekat yi seetal leen ma loolu lan la. Fanta boobu ba tey dafa feebar, fu ne mu dem fa di saraxe, dafa tiit. Ma ne ko di yaa toog ci réew mi rek naan wuy meeru natt bi, leer na ma ni bàmmeel boobu ku yoroon natt la da la jéppi, ku yoroon natt la bàmmeel boobu ku yoroon natt la rek jéppi Fanta boobu rek surux. Fanta Mbub surux rek, Fanta Mbub yuux. Yaa ngi dégg, Fanta Mbub dafa yuux daal di surux ci biir bàmmeel bi. Leer na ma ni bàmmeel ba mu dëgg kooku daa yoroon natt, natt la yoroon rek. Comme moom li muy wax naan man la meeru natt bi, duma ko naan lii, duma ko naan, jabet laay bañ, xalaatuma naan lii sax, bu ma ko sax joxoti duma ko naan, jabet duma ko naan. Yow sa vie dafa gàttax, Bu góolu baax nga bëgg ma jox ay si man sacrifié wu ma sama vie bi bu sax sonal sa bopp. Yaa ngi dégg? Waaw kay. Ah, ma ne ko Fanta Mbuub de leen na ma ni natt jaa natt yi mu yor, bàmmeel bi mu suruxoon, kooku ay natt la yoroon. Te kooku ba ñuy sàngoo suuf, kooku jigéen la. Fanta dafa surux ci bàmmeel ba tey. Déggoo leen Fanta bu li muy mën a wax wax wax, déggoo leen ba tey rek mu toog naan ba ma demee bàqee dama surux. Waxu ko fenn, man mii maa leen ko wax, dafa surux. Fanta dafa surux ci biir bàmmeel bi, barke Seydina Muhammad. Kooku natt la yoroon. Xam naa mu dégg Fanta boobu naan jaal Mbuub jaal Caam natt yi ma yor, mu bàyyi bi yooru Fanta ba mu dégg ni borom natt yi ñëw na rek, mu tëmbaxal tànk bi. Lii la Fanta def. Léegi nag moom ñetti fanu baam man Fanta moom moo ko séenee àjjana ci balcon yi, dinaa wax Maam Ndiaye di courage ak Maam Ndiaye savon, calme-toi ndax di nga dugg àjjana. Mënuma ci dara nag, loolu la Yàlla dogal. Gambie ngeen ma tegloo 50 000 te jëndoo leen ko. Man moo tax seeni wax bi te waxuma ko sax, sonn ma ci. Li ma mën a teg rek laay teg, lu ma mënta teg client yi dama foog ne dañuy 15 di ko dëpp. 77 369 04 45, 78 418 05 94, ngeen woote téléphone. 70 815 26 30 38. Fandiaye moom xam naa ne àjjana da koy dégg rek. Moom dèjà mag la sax, màgget na léegi, waaye moom àjjana da koy dégg. Wisita moom bu duggee àjjana ma xam ne man damay dugg àjjana. Xam moom mi ngi julli moom. Wisita waxtu du ko raw, waaye du dugg àjjana ndax dafa mën a topp kaax. Lu la réer ci réew mi rek Wisita ko téye ci loxoom, kaa yëpp la xam. Lan 76 684 98 92.
684. 98. 92.
Lay sàkkul barke ca kër ga.
Sëy xale la boo ca juree doom. Sëy xale la boo ca juree doom.
Sëriñ Fa.
Sëy xale la boo ca juree doom jam nañ la.